War nañ jóge ci stade boobu nag, wax dëgg Yàlla. Ñaaw na de, ñaaw na.
Voilà, mu ngi noonu, mu di enquête bi nga xamante ne ni loolee la toll. Ñoom ñu ngi leen denc actuellement fële ca nag diwaanu Saint-Louis. Dañuy ñëw ci beneen fait. Yaa ngi wax ay mbirum coups et blessure, cette fois-ci mu nekk violence conjugale bi nga xamante ne ni gisaat nañu ko ci keneen ki décidé daal di ko rek fésal, di ab soxna di wuyoo ci turu Bousso Bali, muy xamle ni moom viom diggante 2024 ak léegi ci la basculé wu ginnaaw mariage bi mu dugg. Mu nekk ay témoignage yi nga xamante ne ni def na ko mu viral lool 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 lool. Ñu gis ko, gis nañ fi cas bi fi mujjoon ak docteur Mbacke ak soxnaam soo suñu gisaat ko actuellement. Nee na mu nekkoon ak góor gi nga xamante ne ni da koy dóor, sonnal ko, teg ci ba pare di lekk xaalisam.
Sàcc nga naan lekk di rafetal.
Di sàcc xaalisam.
Jigéen ñi final góor nañ ngeen def li moom wax.
Nga lan?
Jigéen ñi final góor yi ñu dóor seen jëkkër am na fi réew mi.
Waaw, heure bu amee.
Ñoom it nañ génn wax.
Heure bu amee.
Non, bu leen ko def yëfu.
Heure bu amee.
Dañ koy analyser si digg bi.
Non mais c'est dommage, malheureusement c'est dommage.
Avec ces images là, góor bu ñu
Malheureusement, c'est dommage. Bamba.
Waaw, waxal.
Góor bu ñu fi dóor ba kanamam néewi na génn fii taf ko ñu wax ci.
Non mais Fatou, c'est dommage. Xoolal xalaatinu Bamba moom mooy xalaatinu góor ñu bëree bëri malheureusement. On te parle de Bousso Fall.
Lu mu def?
Yow nga ne ñu góor ñi fii fi naan.
Lu mu def? Lu Bousso Fall def?
Waaye léegi góor buñ fi dóor fii nii ci réew mi ba
Lu Bousso Fall def?
Dara, daje góor gu bon.
teppi teppi say R4.
Lu Bousso Fall def?
Daje góor gu bon. Kese la def.
Ah, góor gu bon, góor gu bon kese.
Yeggali ndaag.
Non de, xoolal xool wax buy wax dans la défensive du noonu.
Non, c'est
Affaire bi dañ koy teg ci axe, ñu waxtaanee ko ci axe.
Xoolal.
Mais dañ ko bëgg a jëlee nii, du demee noonu.
Léegi.
Man masculinité positive, maanaam góor ñi nga xamante ni ñu ne ñoo bokk gis.
Waaw, Positivité yow tamit.
Waxuma ak yéen, may leen ma ma ñëw. Gis nga kaawu ñoom Bamba yi tey, lu ngeen dégg rek maa leen ko wax.
Image yaa ngi noonu.
Non, may ma rek.
Non, image yi,
Yow Fatou, may ma rek. Yow laajal rek.
Bu ñu woon image.
Bamba.
Waaw, waxal.
Yow ak ñu mel ni yow, déglu leen baax li ma leen di wax.
Benn.
Xam nga lan moo gën a bon? Xam nga lan moo gën a bon? Di laytaayal lu ñaaw.
Oui, c'est pas
Ndax dès lors que ñu gis image yi, ngeen naan ñu ay lan la def depuis hier sur les réseaux sociaux.
Ah waaw, waaw, dañu war a xam li mu def kay.
Xam nga lan la Non, Bamba, jigéen waroo sekk ak moom loo koy ŋàddee. Jigéen waroo sokk ak yow. Li gën a bonati li ñuy def léegi lan la? Tu violes ta femme. Yow, qu'est-ce qui te donne le droit de violer ta femme?
Viol.
Parce que lan nee nga
Sa jabar nga takk ko si faratal sunna si Mohamed. Mooy na ko violé takk.
Waaw.
Yoon moo ko def, moo définir lan mooy viol.
Loolu yëfu tubaab la, ñun ne.
Justice, mais ñun ñëpp yoon moo ñu tënk.
Waaw, léegi waxal li nga boo ko noppi. Noppi sa wax.
Waaye soxna Fatou, xam nga ni lii c'est dommage.
Sa vidéo bi lay génne.
Góor ñii nii laa la wax, viol bi ñuy jël di ko def seen jabar yi, ñu leen di wax ñu ne ay dama ko takk ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad. D'accord, et alors? Ça te donne le droit de violer sa jabar yow?
Et alors?
Xam nga
Ndax da nga ko takk, jigéen la, am na droit ni la sëyuma tey, am na droit ni la joxuma la sama bopp.
Ndax li ngay développé nii c'est très grave de, c'est gravissime.
Ndax ngeen ko koy ngeen ko koy bañal.
C'est moins grave parce que mën nañu Mais jël sa jabar dóor.
Ndax c'est gravissime ce que tu dis. C'est très grave. Retirer say propos, li nga wax ni baaxut.
Ñu dóor la.
D'accord.
Jàpp R4 xale bi toj, mu dem hôpital. Xam nga lan lañ ciy tega? Lan la ko tontu? Danoo dal nga am de tontu. Mais yow tontu moo tax nga dem dóor ko jigéen ki nii, nga dem dóor ko ba mu dem hôpital bee fanaan fa. Jay na ba bi ko fi a docteur Aliou Mbacke defee nii, fii la ñu toog di ko wax. Aliou Mbacke moom su ay dañ ko doon 72 heures di ci prier, ñu dem tëj kaso. Ah, ma jay na ba ñu ne jay na ba yaa foofu yaa tooñ parce que amoo woon ay mbir yoo jëloon, amoo woon pour divulguer ay
Ah. Dëgg de. Man daal
Photo, peut-être moom ñàkk a xam moo ko dugal ci li ko yóbbu kaso waay.
vidéo ay loolu foofu la ñàkk xam la woon ak mer. Mais gis nga le cas de Bousso, le cas de Dieynaba, fii lañ toog ni plus jamais ça. Le cas de Bousso Fall itam ñu toogati fi naan plus jamais ça.
Lu mu def? Lu mu def?
Bamba, jigéen lu mu mënti def amoo pour dóor. Xam nga lan la wax? Dañ ni la yéen way denkante yi, yéen ñaar yiy denkante, su fekkee ne dem naa man ba mënatuma def ak yow, damay ñaan baat. Boo mënatul def ak man, yow miy góor ngay kilifa, ma ñëw sa ginna sa kër, nga may jox dépense, ma lay toggali ji, may toppatoo say doom, di la sëyal ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad ba ñëpp ni yow a. Soo ma mënatul yor, may ma sama baat, nee ma demal, mënatuma. Bul dóor, bul saaga, du suñu borom bu ko santaane, du ci Alquran bu mu ne du ñu baax ñi ngeen di toog.
Kon nag jigéen ñi door seen jëkkër, bu ñu dóorati, Yàlla santaane ko daal.
Mais jigéen ñiy dóor seen jëkkër, ñoom ñoo yem même àtte. Looy dóor sa jëkkër?
Ah waaw.
Jëkkër xolal da sang la.
Waxal si loolu.
Gis nga, la soumission doit être naturelle ci vie conjugale.
Ay moom joxul nangam tey doo def nangam, yooyu wax jooju.
Loolu moom bokkul ci sëy ba.
Ah, voilà.
Xam nga bokkul ci sëy ba. Mooy jigéen tamit ni leen tey yëguma ko ngeen di ko defee.
Yooyu ci am. Léegi dañu utal émission dana leen utal émission thématique ngeen wax yooyu yëpp. Mais mbir moo xam ne xew na, xamoo nu mu xewee.
Déjà, loolu rek.
Génnee na photo bi ne dañ maa dóor. Dañoo war a xam lu xew exactement.
Ba pare ñi léegi góor ñiy sàcc seeni jabar, ay waay ji.
Parce que loolu ci la bokk.
Ay waay, ay waay, Ay waay, Yërmande.
2024 la.
Ah, mu ne Fatou ni porté combat bi dafa jaar.
Yërmande.
Yow rek ci bëgg a raaxaale am loo ci rek la wala qu'est-ce qu'il y a yow noonu laa ko xam.
Non, fin bi moo ñaaw parce que mënoo takk jigéen.
Non, de c'est-à-dire buy débat bi bu leen ko yóbbu foofu Yëgul foofu.
Lekk li mu yor.
Débat bi bu leen ko yóbbu
D'habitude bu koy def comme ni mu ko waxee, il m'a isolé, contrôlé, ruiné, il me frappé, humilié, marabouté. Nee na mu ñàkk lépp, dignitéem, liggéeyam. Mu jàppoon ne moom dafa bëgg, ndeke dafa nekkoon sous emprise.
Ba pare ñu porté ko plainte. Ba pare moom mii ñu porté ko plainte, moom bu sa mii de ñu ngi ko porté plainte de, mu war a wuyu ji. Bu nu xeful li ñu daloon ci jay na ba lu ko raw lu ñuy dund kii, parce que kii moom ni mu yoreel xaalis ci natt baa bëri, te natt ba nee na njëkk ja daw naag moom daw ba pare daw. Ay waay ji, yow jigéen yërëmatoo ko, maanaam muy daan dooleem. Am naa lu ma
Et puis sortie yi, souvent dañuy wax ne.
Waaw, yenn saa yi combat bi nag vraiment.
Souvent dañuy wax ne peut-être yenn yi dafa war a nekk peut-être ci sëy la, mais moom li mu wax dafa génn pour essayer moom reconstruire vie am, mais également fexe ba nga xamante ne nii waa ji ni mu yàqee àddinaam du ko def ñeneen.
Xam nga, c'est dommage des fois nag nit ñi li ñuy di woo li ñuy di woo Li ñuy di woo xeeñoo Soxna Fatou, des fois góor romb la, jaay la kilifa wala gentleman, nga naan ay yow dal naa ci.
Noppi gi mooy indi lii yëpp. Xeeñuñ.
Malheureusement pour yow daloo ci. Gis nga, bu ñu yemoon rek ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ay jàngaleem, ay yow nan la nekk woon ak soxnaam, da doon bëreek ñoom di kaf di reetaan. Xoolal maanaam surtout ndax xista yu bëree bëri dañ koy indi ci digganteem ak yaay Aïcha. Ah, nañu meloon ñoom ñaar. Sunu borom maanaam Seydina sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo jàngal lan mooy galanterie, jonge ci góor sax da leen koo jàngal, nan nga war a yoree sa soxna, nan nga ko war a bégalee. Pourtant buñ ci yemoon rek ci yaay Aïcha, yaay Khadija, ah ñëpp laa ci bokk yam. Am na taxawaay goo xamante ni amoon nañ ko ci biir kër yi, yor jot nañ jàngale jigéen rek ni ngay nekkee ak sa borom kër. Nee naa la, gis nga tey fii nii, soxna suñ takk bu ne li ngay bëgg, xam nga lan la? Mooy doon ab soxna te yam ca, doon soxna te yam ca. Sa borom kër du xiif du mar, nga koy toppatoo, di ko jox lekk bu baax, yéreem yi nga koy xool ndax pa ñu ngi koy paase ba mu taali. Boo mënul fóot itam, nga jël say responsabilité ci loolu. Sa néeg waroo nangu sax femme de ménage di fa dugg naan ma nga koy lal, par respect pour ton mari. Sa ay fanaanukaay yeeg njiitlaay warul nekk ci. Gis nga, man lu nu mën a wax ci góor, war nañ koo mën a wax ci jigéen. Sëy dafa nekk lu sacré. Sëy nekkul ne ku góor ki day joxe 100, yow ku jigéen ki nga ñëw toog di xoole. Demewul noonu. Yow ku góor ki da ngay def 50 ci kër gi, ku jigéen ki def 50. Ku jigéen ki war na ñëw di la toggal, nga ñëw si wetam dëbbal ko, ñëw si wetam jàppale ko, ñëw di waxtaan ak moom. Ku jigéen ki war na stressé, yori problème, nga soutenir ko, ndax yow mii di ku góor ki, jigéen daf laa mënal loo mënalul sa bopp. Keroog bu nu delluwaatee ci alquran, ci jamonoy Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak yaay Aïcha bi nga xamante ni sunu borom da koo ñëw ni ko yow mii kat, yow yaay gën gi mbindeef, wan kat leer, wan ko lu mu xamul. Dafa daw làkkatu ji ci yaay Aïcha. Yaay Aïcha defal ko, kañ ko, boolewaat ko ci nit ñi, mu doon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amul benn combat bu góor di mëne te jigéen du ci wetam, mënul ne xalaa kulli xaal day am. Maintenant nag, soxna Fatou, mariage dafa am ay piliers. Des fois ñu ne la lépp lu tas say nuyoo na ca ndoxaan nga dañ koo fayul. Du dëgg.
Parfois du am.
Du dëgg, jikko la. Xoolal Bamba, man ni ma bëgg nga gisee ma rek laa nga may gisee. Su ma bëggee woote xatiir femme yu tàng yii ba xakaa ba xalaa yow mi di danga naan ndaag moom dafa tàng rek. Su ma bu fekkee da ngay tricher nag, góor nga ñëw di ma doxaan si, soo ñëwee di ma sourire, soo ñëwee naan ma xaala rasulillahi, may nangu. Loolu laa xam ci yow. Bu ñu waxee ma ni kilifa la, sang la.
Bu ñu ñëw xam ne kër ga paa bi fa nekk loolu la bëgg. Ab imaam la. Bu ñu ñëwee jàng lañ koy jaay.
Loolu la.
Teg waxtu ñu jàpp julli.
Ñu jàpp julli.
Bu ñu fekkee
Xoolal, bu lay doxaan, xam nga nu ñuy def, naan la est-ce que julli nga fajar? Te xoolal, gëm naa ni ñoom sax julli wunu. Des fois may wax ak nit mu ni ma man de soxna su jàng alquran ba wàcc laa bëgg. Waaw, ndax yow xam nga, xam nañ la, dofuñu. Léegi yow nga jàpp ne ni non, lii c'est l'idéal. Des fois itam suñu borom fa kastoo la, nga taseeg ab góor mu jaay la gentleman, parfum de classe lay xeeñoo, suy wax ak yow di lemmi lemmi, di mel na mbàkke mbàkke yooyu. Ah, te du ca takkewu ca laalewu ca laala wax. Soxna Fatou, nekkate yoo doorkat la. Xoolal, miineel moo leen fa bàyyi. Gis nga, relation saa yu yàggee bu ne raafal mbëggeel lépp yi ñuy wax naan diggante boo xamante ni boo si gis rek tas na sa ngorogo, du dëgg. Bu doon yow ni ngay doxaanee noonu ngay takkee, kon divorce du am ci réew mi. Bu doon ni ngay doxaanee noonu ngay takkee, benn jigéen du jooy. Ah, man de sama borom kër moom Daf may toroxal, daf may lii. Am na jigéen ñu amul bàmmeel biir, dama leen koy nangul. Saa yu nu joteeg seen jëkkër, weer ko ca mbedd ma. Lu nu xamal seen jëkkër ci lu baax denc di yàq deram. Ku yablu seen jëkkër, ñoom ñoo tax warul sëy, warut a demee noonu. Lu nu waxal ci ñii, war nañ koo wax ci ñële. Mais aujourd'hui, lan moo tax on porte l'accent sur les violences conjugales que subissent les femmes? C'est parce que danoo gis ni kat depuis 2024 ba suñuy jonn Yàlla tey dafay yokku. Déggoo sànq ma ni ndax réew mi dañ fee bëgg daganal ab violence conjugale? Man loolu laay laajte.
Dóor sa jabar.
Dëgg la, ñun ñëpp fii ay jullit lañ, mais viol amul ay mariage ak ñàkk marié. Nga violé sa jabar, ñu wax la nga ni parce que sama jabar la. Je me rappelle Louga gii, amaana kooku mi ngi may déglu, lu taxoon ñu tëj ko ci kaso bi, di jël soxnaam la def première nuit di ko violé premier jour. Xale bu jigéen bi ni bëggul, parewul ñoom, xoolul ndax psychologiquement xale bi pare na, xoolul dara, ñu jël porté ji ko plainte pour viol. Amul jabar, amul dara, parce que loolu la nga xamante ni moom moo nekk ci suñu ay loi. Code bi dafa leer. Soxna Fatou, buñ fa jógee, jigéen bu la tontee tontu bu nakkari, yow sa gisoo sa yaay muy tontu sa papa, say rakk daluñu ngaam, sa jabar suñu borom na tooka mu dal ngaam. Muñ nga, muñ nga, muñ nga, mënatoo muñ. Soxna Fatou, dama lay delloo sa ndey ak sa baay. Doo ma yàqal, du ñuy egg, du ma la toroxal, du ma la humilier, du ma jëli ji jigéen di ko indiwaat ñu naan dama lay yar. Yooyu yëpp du ma ci fekk. Dama la naan la maa mënoon, mënatuma, sama yaakaar tas na ci sa jikko, ci sa comportement, doyuma, doo ma jural ay doom suba yow, jeex na. Mais dafa jar nga dóor nit ki yow ba yàq kanamam nii? Lii kii lan lay wax waa ki ñoom? Xale bu jigéen bi ba mu koy takk, takk ko pour di ko dóor rek, di ko wuli. De surcroît natt yi, da ngay gis jigéen buy baana baana, jigéen buy jaay dara, jigéen buy def lu mu mënti xam di liggéey. Yow ku góor ki nga ñëw, alma 50 000, alma de 1 million, alma 2 millions. Non, xoola, xam nga sama projet yi bu génnee, nga jël lekk xaalisu xale bu jigéen ba ba mu jeex tàkk, indil ko ay problème. Ñaata jigéen noo nekk ci kaso bi parce que loolu la ñu dund te duñ ko wax? Sama jëkkër ma escroqué, sama jëkkër moo ma teg dil, Yàlla bu ngeen am ay doom. Loolu foo koy waxee? Mais nañu arrêté di wutal ay góor ñi ay excuses atténuantes ci neen ko sañ a wax. Am na gentleman yoo xamante ni duñ la dóor, duñ la saaga, duñ la wax lu la metti. Bu nu mënatul ci yow, xam nga nu ñuy def? Dañ lay woo ba nga ñëw ne la soppil sa jukko ji. Bu nu yeddee yedd yeddaat ba ñett yamat, comme jéem a roy rek ci Seydina sallallahu alayhi wa sallam. Ah, nanu jëli ji say mbokk ñu waxtaan. Suñu waxtaanee, sëy ba continuer muy demee noonu, mënatuma kat, dama lay wàcc ca nu mu gën a rafetee. Ni sëy daganee noonu la tas daganee. Looy dóor? Un monstre seulement moo mën a tiim jigéen du ko dóor. Yow jigéen ak impuissance am, jigéen ak ni mu fragile. Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba da nee na ñun jigéen moo lay njëkk a tooñ, njëkk laa mer. Nee na ñun jigéen ñi ñoo lay njëkk a tooñ, njëkk laa mer, mais parce que la réalité la. Man mii di ko wax, damay tooñ nit ki ba pare gën a mer fii, ëpp ko làmmiñ. Noonu la Faatu def, noonu la keneen di def. Bind la ki ñu nekkal nag moo lay comprendre. Jigéen da ngay xajoo kii ba nga bangam boo ko bëggee yor, waaye su la waxee nga xuri ko ba pare nga ni kilifa la, di tongoo ba pare nga ni kilifa nga. Suñ la waxee nga ni ko gedd naa sa reer bi, ah, Yàlla woon ni sax doo fanaan ca kër ga. Ah waa, baax na.
En tout cas doy na waar. Xaw nan la ko wolof yi di waxee sax, dëkk dóor moom fayoo ko, fayu moo ko tas. Fii daal moom bu fekkee ne doole yi xaw na tolloo.
Daal vraiment.
Buñ la dóoree fayoo, dañ lay rey rek, toog fii di la jooy 2 fan.
Day fan day takk sa morom.
Loolu mooy problème, lu ñu la sax jooy. Ñu jeexal Bamba, loolu amoo ci kàddu, amoo loo ci war a wax?
Non, man kay waxuma ci.
Gàcce moom nga waroon wax ne rus naa ndax góor moo def lii. Man foofu laa la doon xaar, mais comme nekk foofu, Yàlla baax na te ñu bàyyi combat yi ñuy bàyyee féministes yi. Am na leen li nga xamante ne nii ñëpp a ko war a bokk bañ ko ay nañu bàyyi lii. Man Bamba
Xoolal, xoolal, gis nga Ami Sissoko li mu wax nii, nee na société sénégalaise bi respecté wul jigéen. Xam nga lu tax? Parce que dañoo am société bu patriarcal, bu jël góor def ko au début et à la fin de tout. Malheureusement loolu tamit daf ciy joué. Xoolal ba ci les entreprises, da ngay ñëw di liggéey fenn, góor ki di la wan ni la man maay góor liggéey laa la wax, nga xamante ne à compétence égale, on te parle de la compétence, savoir, xam-xam, diplôme. Yow nga ñëw, ku góor ka naan la góor laa daal. Nga ñëw am poste de responsabilité bu góor amul, ñu ni pourtant c'est que c'est-à-dire ban société la ñu ne? Te bis billahi wallahi bu ñu tënku woon rek ci Alquran, bu dee ñu ay jullit lañ te yam ca, ah soxna Fatou, problème yi duñ ci wax, même taxawaayu jigéen ci société duñ ci wax.
Duñu cax, duñu si wax benn yoon, ndax loolu yëpp réglé woon nañ ko jamono Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñun ñoo xamul ci lu ñu ne, kenn xamul fu mu ñuy classé, kenn xamul ci lu ñuy boole ñun. Ah, doy na waar de, ñaaw na de.
Dëgg la, muy noonu. Jaajëfal la bu baax a baax, soxna Ndack. Leer na, am na solo, merci beaucoup. Ñu jox.
Iba nee na, te wax na dëgg, nee na le prophète a dit: le meilleur d'entre vous est celui qui traite bien son épouse. Damaa amul temps, waaye fii laa waroon toog di leen indil ay xist Seydina sallallahu alayhi wa sallam, benn par benn, ci ay jaar-jaaram ak i soxnaam, ba ci liñ ko def, ci li même soxna yi liñ ko doon def mu koy metti do, waaye mu am nu mu ko doon réglé, maanaam nu mu doon recadré jigéen. Pour yéen ñun lépp a parfait ci jigéen? Déedéet, ñaaw na de, dëgg Yàlla. Jël jigéen ñi di dóor, jigéen ñi di saaga. Des fois gars yi duñ la dóor de, ay dóor verbal la ñu am, te booboo yeesati. Louga, parce que Louga souvent yooyu dafay am. Soxna si, ku góor kii da koo takk, ah, muy mu attaayaloo ko, mu attaaye jox ko kaas, mu ne ko yii ku góor ki attaaya ak xaritam, may jabar ji kaas attaaya tuuti la ko may. Jabar ji ne ko: waa tokkali rek nga may. Mu ne ko: tokkali su ma ko fekkoon si yow du ma wax dara. Xale bu jigéen bi noonu la xaru jee. Algérie ñëpp a ngi may dégg, xam nañ bu baax kaa yi may wax. Gis nga soxna Fatou, des fois góor ngay ñëw toggal ko, rey sa bopp ba ci togg gi ba pare ñëw mu ni la neexul de, wala dafa saf sàpp ak xorom, yow lii sax mënoo ko togg.
Jigéen bu saf làmmiñ, waaye góor bu mën a xaste.
Yal na nu si Yàlla musal. Laa ilaa maanaam bu amul sutura nag, saa yu la boo ngeen jotee bu ne mu toog ci sa digg njaboot googu noonu. Moo tax ku yabu xam ci lu ngay dugg, ci lu mu doon. Ku yabu gën a takkaat sa sër ba mu dëgër, bul may benn doomu aadama lu mu lay yebee lu toll si talfatal ay ni. Soxna Fatou, xoola, gis nga neex ngontu neex, xaw ma neex ngontu neex na, neex na, waaye xam fa ngay fanaanee da koo dàq.
Régler seen compte.
Comme
xamoo régler leen ko rek, au benn problème. Léegi Pape, da ngay dagg kenn si dëgg yi nga teg ko, man nga ba ma toog nii, ma dem pare ñi.
Da nga am buñ ne la waxal looy wax.
Ah non, man kay li ma la wax wax naa ba pare.
Lu mu def.